Léegi nag ñuy ñëw rek ci jeeg bu mag bi, ndax nag ki tax ngay tax te musul taxaw ne maa tax ngay tax, boo góoree rek ne ko yaa tax may tax. Ginnaaw bi ma santee sama mbokk yi, ndax nag kenn gënul ma samay mbokk, man kenn du ma gënal sama famille. Barke Alaaji Fàllu Magita, maa ngi lay séen. Man sama famille kenn du ma leen gënal ci àddina, ci àddina jëndewu ma kenn samay mbokk, ndax nag amuñu lu ne gàññ, waaye am nañ ngor ak fulla ak fayda ak personnalité, te loolooy nit. Ginnaaw bi ma santee samay mbokk, sant samay famille, Bokar Diallo, fàttewu ma la, Diallo jéeri ami seen Diallo, Bokar, ñoom Alaaji, ñoom Binta, ñoom Yaate, sama doom bàjjen yépp, ma ku ma bu ma limee damay juum. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yaa ngi dégg. Léegi nag tubarkàlla, Yàlla daf maa boole xale jeeg bu baax, sama ndey ju baax la ma Yàlla booleel. Mu sonn lool ci sama problème, mu sonn lool, ma yërëm ko. Bi ma génnee ba gis vidéo yi, dama ko yërëm. Bi ma génnee ba gis vidéo yi, dama ko yërëm. Muy ajartu Maam Njaay Savon. Ay waay maam, maa ngi lay jéggalu de maam, maa ngi lay baaluwaat ak di la jéggaluwaat. Lu la dal, man mii maa la ko teg. Lu la dal ci Maam Njaay, man mii, man mii, man mii, man mii sa doom ji, sa rakk, sa lépp, man mii maa la ko teg. Say million bu demee man la, boo daanoo ci tribunal bee man la. Ah, am Njaay, Yàlla rek laa lay bàyyil, Yàlla rek, ndax danga ma defal loo xam ne maam daf ma defal loo xam ne mënuma sax participer, te bëgguma xuus, te bëgg naa wax li may wax ba mu jeex, te du ma bënn samay bët. Te bu ma xuusee ci yow rek maam, ma yàq yëfi. Barke Allah ji Fàllu, su ma xuusee ci yow rek ma yàq yëfi. Te bëgg naa wax loo xam ne te jii duy ñëpp laay wax lu baax. Ñëpp, man réew mépp ma defal lu baax, ñëpp ma fekk si, ñëpp ma jàppale, amul ko xàjj, amul seen. Mais su ma xuusee ci yow rek maam, yow xam nga, man xam naa, te Sénégal yi sax xam nañ, gis nañ, dofuñu, jarul may expliquer. Waaye lu nekk ci xol day feeñ ci kanam. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man sama xol bii lu ci nekk rek day feeñ ci sama kanam. Man du ma hypocrite. Man soo ma defee lu ma metti, mu metti ma sama xol bi, bu ma toogee ak yow da ngay xam ne kii am na lu ko metti. Maam Ndiaye Savon, barki Allah ji Fàllu Mbàkke, su ma xuusee ci yow samay rongoñ tuuru. Maam daf ma defal lu ne Sénégalais yéen teg ngeen ci seen bët. Du lu may nettali loo xam ne da ngeen koy da leen a umpu. Lu leen leer laay teg seen loxo nii, te yéen la gën a leer, yéen ñi nekkoon ci biti ak moom. Lim ma defal yéen la gën a leera. Man leer na ma de, waaye yéen ñii la gën a leer. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, maa ngi lay ñaanal, dootuma la gërëm maam, dama lay bàyyi ak Yàlla, dootuma la gërëm. Ndax nit ki boo waxee léppam sax yaa ko catu. Yaay Fall, maa ngi lay seen. Boo waxee nit ki léppam sax yow yaa ko catu. Boo waxee xeetu baax baaxu nit ki yëpp yaa ko catu. Tey ma wax leen, Maam Njaay, dama am problème. Maam, keroog bi ñu may defeere sax, jour jeudi bi ñu may defeere, mercredi place am laa nekk, man ak Nogay ba 1 heure du matin, 2 heures, ak bébé Eva, ñu nekk fa ba benn heure bi ma jug. Maam jël na ma sax yóbbu ma ci benn paawam lu musul defal nit doomu aadama. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, bugguma ko sax wax, mais man damay nekk nga xam ne du ma tricher. Man bu ma defalee lu baax dama koy wax. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man xaw ma nga defal ma lu baax ba pare man ne pat ak moom. Man du ma genre boobu. Jeudi bi, mercredi bi, place am lañ nekk ba 1 heure du matin, ñu xëy ñu defeere ñu. Jour bi ñu defeeree yóbbu ñu tribunal, dama ne papi, papi, papi mu Nogay Kara laa ne wool ma maam. Papi woo maam téléphone, maam fekk ñu tribunal. Jour bi ñu juge bi, jour bi ñu defeeree, jugé guñ ñu. Loolu jeudi la, lundi la ñu jugé. Loolu jeudi la, le 20 mars. Maam fekk ñu tribunal, maam jël ay avocat. Ndeye Gueye tamit fekk ñu tribunal, série Papa Boy Djiné fekk ñu tribunal sax, ndax dafa woo avocat am, avocat am ñëw. Ndoy Ndeye Gueye avocat am toog, ñu toog, man ak Nogay. Boobu yóbbaguñu sax 100 mètres, man yóbbaguñu ma 100 mètres. Loolu ci tribunal bi la, 11 heures midi. Ndeye Gueye woo avocat am, avocat am ñëw toog. Maam jël ay avocat, maam dafa jël ay avocat, ndax boobu xolam naqadi na.
Maam jël lu mat ëpp na cinq sax avocat mu jël ko, ndax pour moom sax bu jëlee maam, man biir na ma ne jour boobu noonu ñu defee reñu yóbbooguñ ñu tir, yóbbooguñ ñu 100 mètres. Buñ ne ko woon boo joxee milliard, xale yi dinañ leen bàyyi, mu joxe milliard, man loolu biir na ma. Exemple, buñ ne ko woon maam boo joxee milliard, milliard boo ko joxee xale yi ñu bàyyi la, waxuma million de, milliard. Maam Ndiaye day teg milliard, bu doon milliard boobu rek la yor, da koy teg toog riwine wu. Man loolu bir na ma, ndax xam naa xolam. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, mu jël ay avocat tiit, tiit na ba pare, am na lu ko naqadi moom maam. Xam naa jikkoy maam, man maam lu ma la wax ci moom takkal téere, ndax dama xam jikkoom, xam na sama jikko. Maa ngi lay jéggalu Maam Ndiaye Savon, teg naa la fitna, teg naa la coono. Maam dafa ne ma: "Zal, mënatuma toog ci réew mi, bàyyi ma tukki, bàyyi ma voyage, ndax ma soulagé tuuti." Maam bi mu ñëwee tribune ba mu ñu ma gisee keroog, ñu tëj ma 3 weeru Yàlla. Dama sant Yàlla, julli ci yonent bi, mais ndax lii moo gën dee. Dama jënd oto, dama voyage dem Siin, xale laa, 98 laa judd. Ma dem Siin ci décembre bi, di Siin la ma fekk, ma jënd bagage, sant Yàlla, ñëw jaay ko, même pas 2 semaines Sénégalais yi jënd ko. Ñu ne déet waaye, ma jënd oto si décembre, janvier, février, février ma jënd oto, mars ñu jàpp ma. Sant Yàlla. Waaye bu ma yéegoon sama oto bii tey def soog dee, kon fàttewuñu ma. Ma ne loo fekkee bu ko jàmbat, muñal, ndax yaa fekke. Loo fekkee bu ko jàmbat, muñal, ndax man mii maa fekke. Su ma fekkee wu doon amaana yii yëpp tey duma ko nettali. Mais santaat Yàlla. Waaye su ma yéegoon ci oto bi def soog, wala ma def ma fiir doomu jàmbur mu dee, yëfi du gën a garaaw. Waaye bu seet si gi ñu may seet si 100 mètres ak seet gi ñu may seet si Sébikotane gee, suñ ma doon fekk ci lalu hôpital yee ñi fa tëdd, dama leen a gën. Waaye su ma dee woon nag ci le 20 mars boobu noonu, mars boobu noonu, 3 mois, kon duñ ma fàtte. Kon du samay vidéo rek la ñuy jël di ko defaat ci TikTok beeg yooyu di jooy. Kon ba tey fàttewuñu géwél bi. Santaat Yàlla. Waaye maam, mënuma wax ci moom. Bu ma waxee ci moom rek damay tuur rongoñ, te bugguma. Dama bëgg wax lu baax lépp li ma nit ñi defal. Duma lim ñëpp nag, ndax bu ma limee ñëpp damay juum, mbaa ma bañ a matal. Mais mënta ñàkk ma wax ñoo xam ne, ah, sës nañ ma rëkk te rëkkuñu ma de. Tey de laa leen di wax lu garaaw. Maam bi ma seet see 100 mètres, maam dañoo waxtaan, ma gëm Yàlla lool. Maam li ñu mujjee wax, ma ne ko bul fàtte Fatou Mbaye téléphone, ndax 100 mètres par téléphone ngay wax. Ma ne ko visite, maam bi ñëwee ànd ak fu, ma ne ko bul fàtte Fatou Mbaye. Te ni ma ko waxee, man Fatou Mbaye rek laa bëgg. Sama ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy sama yaay Fatou Mbaye. Démb fii la yem. Barke Allah ji Fàllu, moom rek laa bëgg sama xol bi. Maam defal na ma lu ne, fayal na ma sama location bi, yëkkati na ay million teg. Mais geste yooyu yëpp frappé wu ma. Li ma gën a frappé mooy ci lim ma defal. Maam taba koyte daa jot, mu yëkkati xaalis bari jox Fatou Mbaye, mu xam ne Fatou Mbaye doolem demeewul noonu, te man mi maa ko doon jàppale. Mu yëkkati xaalis bari jox Fatou Mbaye, keroog fu ak ko yónnee. Tabaski jot, ma dégganteeg moom. Maam ne ma: "Zaal." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Fatou Mbaye, ma jënd la ko xar." Ma ne ko: "Déedéet, bu ko jëndal xar de. Fatou Mbaye daa am jëkkër, jëkkër géwél lay sëy, bëgguma nga ko jëndal ko xar." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Man maa téye maam jëndal Fatou Mbaye xar. Maam yëkkati xaalis bu bari valeur jëkk koy Fatou Mbaye, ne ko: "Xotti la sa doom yi, xotti sa bopp. Munta ñàkk, xotti la sa doom yi, xotti sa bopp." Man geste yooyu daf ma frappé, ndax dama frappé ma loolu man mii la waroon, te bu ma fi nekkoon man maa koy def, chaque année maa koy def. Mu yëkkati ko def ko. Looloo ma jooyloo, looloo ma rey, looloo ma dóor. Maam Ndiaye Savon, Yàlla sa jàmm yàgg, Yàlla nga yegg nu yoon, Yàlla bu kenn mën ci yow dara, Yàlla bu kenn mën ci yow dara. Sama waa ci Savon, billaahi, man awma ci damay xuloog maam. Parfois dañ naan xuloo, xuloo bu ñu xuloo rek figuraange moo tax may joteeg maam. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, saa yu ma joteeg moom rek dafa jël kenn rek teg ko ci wetam rek, ma gis loolu mu metti ma. Bu ma sañoon Nogay karaata dama ma Zal Mbaye, yow boo sañoon yow ak maam donc yow da nga foog ne maam yow pour yow kenn du ko jege. Dama ko bëgg, dama ko bëgg sama xol bi, dama ko bëgg ba bëgguma sax, bañu ma mu ànd ak keneen de, waaye bëgguma ku ko gën a jege. Pour man, man rek maa ko war a tatafu, war koo def nii. Loolu moo may jotal ak moom, mais du leneen loo xam ne tey jii xol bu iñaan aw ma ko ci maam, xol bu soxor. Maa ngi lay sant di la gërëm. Maam jël sama location bi fay 3 weer. Maam Ndiaye li ma dugalal diggante 100 mètres ak si bi xotaan, ndax man 100 mètres 15 jours laa fa, 2 semaines. Bi ma jógee jour dernier jour bi maam ñëw visite jeudi boobu noonu di ma tàggu ne day voyage, jour boobu maam dafa def visite ba pare ñu yóbbu ma, jël ma yóbbu ma convoi si bi xotaan. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Te jour boobu maam 20 000 la ma dugalal. Maam li ma dugalal man daanu ma sax lekk-lekk kaso fi à cause de maam Ndiaye. Chaque 10 jours mu yónnee ma xaalis. Maam li ma yónnee ci xaalis bi ma nekkee 100 mètres, bi ma nekkee si bi xotaan, mën na 500 000. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, mën na 500 000, ndax man daanu ma lekk-lekk kaso bi. Dama abonné woon foofu noonu benn restaurant bu may indil añ, reer, ndékki. Maam Ndiaye, yàlla na sa jàmm yàgg. Li ma dugal ci kaso bi ëpp na 500 000. Jël sama livreur bi nga xam ne tey jii jo di ko may ay 10 000, naan ko Zal, yow yaa Zal ñëw fi, yaa fi ne. Maam Ndiaye, li ma mën a wax yëpp, li ma bëgg a wax yëpp, mënu ma ko wax, te bu ma ko waxee live bi day jël temps ba pare. Dafa am ñeneen ñu ma war a sant gërëm. Te maam nee naa su ma xuusee ci moom damay tuur rongoñ ba pare, te na ci xefi maam ne ci xol bee ko gën. Yow xam nga fi ma ne ci yow. Yow kenn du la umpale, kenn du la laam-laamee diggante Zal Mbaye ak maam Ndiaye. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, samay mbokk sant nañ ko, samay mbokk gërëm nañ la. Samay mbokk dañoo naroon déplacé wu ñëw Dakar jàkkaarloog yow, waaye dama koo woo mu ne damay voyage moom. Maam seede Yàlla, démb rek ñu ngi déggante man ak moom. Dama koo woo mu ne day voyage moom Maam Ndiaye Savon. Moo tax samay mag, samay am di jàmm, samay mbokk ñëwuñu ci yow, te lépp déggante nañ, amuñu nëbb. Yàlla na sa jàmm yàgg. Li nga ma defal nii duma ko fàtte ba baa may dee, duma ko fàtte ba baa may dee. Maam Ndiaye takk jabar, jël njëkkali jox la, am doom tuddee ko Maam Ndiaye, loolu rek laa la desal, te loolu sax fayu la maam. Loolu fayu la, sama fayu la sama diggante ak yow. Loolu man fayu ma la ko, munuma laa fay man. Jël jabar jox la njëkkali, am doom tuddee la ko sax fayu la. Am na sa jàmm yàgg. Miss la sa yaay tudd, Bas Jàll sa baay tudd, yàlla na sa jàmm yàgg. Bokk yaay Kumba jàkk sa deex. Maam Ndiaye, yàlla nga yegg ni yoon fuu fuu sa diggante ak Maam Ndiaye, Yàlla bu ci kenn mën dara. Fuu nit ku baax la. Waa palaasu Maam Ndiaye nit ñu ay nit ñu baax, ay ñoom liccoo, ay ñoom dabbaax, ay ñoom Fatkine, ñoom njallu, ay ñoom Papa Daam, employé maam yëpp yëpp sant naa leen, gërëm leen. Ndax man bu ma ñëwee ci palaasu Maam Ndiaye bee, cër gi ñu jox maam seen patron rek lañ ma jox. Barke Alaaji Fàllu, employé ñi fa nekk ñëpp, cër bi ñu jox maam moom lañ ma jox. Maa ngi sant ñëpp waa palaasu Maam Ndiaye, sant miis yaayam, sant ñëpp di leen gërëm. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, aw ma seen fay, ndax da ngeen maa defal seen yaay Maam Ndiaye daf ma defal loo xam ne oh am li ma defal mënuma ko sama xolaatee sax sama xol bi. Te du xaalis bi, geste bi la, du xaalis bi, du xaalis bi ma defal de. Ndax man am naa jom joo xam ne, am naa ngor ak nangoo liggéey boo xam ne mën naa defal sama bopp, waaye du xaalis bi, alal bi ma jox, mais geste bi ni mu ko defee. Nit ànd naa ak nit mu am problème, mu resu toog na leen teg lay tànkam. Maam bi ñu juboowee yàggul, xewu Rema business la ñu juboowee, loolu amagul at. Maam problème mu taxaw nii, fàttewul dara, fàttewul dara. Maam Ndiaye, maa ngi lay sant di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Te yàlla na ma Yàlla bàyyi ak yow ba mébét gi ma am sama diggante ak yow ma def ko, ndax li nga ma defal, nit bokk naa ndey ak baay te defalu ko ko. Nit tanee na nit noonu noonu noonu, tanee ko, tanee ko nit te defalee ko ni nga ko defee, ni nga ko defee. Nit tanee na nit, nitam bu muy àndal tane na ko te defalu ko ni nga ko li nga ko defal. Li nga gi nga ma taxaw, looloo ma frappé. Samay mbokk ku wax nga ne leen toog leen nële, Sama am di jàmm ku bëgg a teg dara nga ne leen toog leen ne man maa ko gérer, maa ko rangu Zal sama doom la. Looloo ma dóor, du million yi, ndax man fukk yóbbu ma, 1100 laa yemale. Waaye geste bi ni nga ko defee moo noble ba pare am classe. Ni nga ko defee moo noble maam, ni nga ko defee moo am personnalité. Ni nga ma taxawoo, taxawu ma fees ma dell, taxawu ma fees ma dell. Du ma ne taxawuñu, ndax man sama bopp laay waxal, sama bopp laay kaasal, sama bopp laay waxal lu baax. Ni nga ma taxawoo moo ma dóor maam. Ni nga jëlee say avocat teg say million ci table bi, jël say avocat teg, sonn ci, jooy ci ba dagg daanu ci, def ci lu nag. Man xam naa sa xol, sa xol metti ci. Looloo ma dóor, waaye du million yi, du million yi nga teg ci table bi dóoru ma. Li nga ma defal, geste bi nga ma defal moo ma jëkk a dóor. Alal dafa sax ci xol. Nga yëkkat say million teg ci table bi, damay koñotal Zal Mbaye, lu waaye am na teg. Ay maam Ndiaye, lu ma lay fayee? Yàlla rek laa lay bàyyi, Yàlla rek laa lay bàyyi. Bàyyi naa la borom mbaar bi, Yàlla na ma Yàlla fayal la, yàlla na Yàlla fay la. Mu jugee ci maam, damay ñëw ci Bambi. Cey Bambi, cey Bambi, sama waa ji. Bambi de, palaasu maam laa ko fekk muy liggéey. Yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax ñu yàgg seetaan TikTok bi xam nañ sama diggante ak Bambi. Palaasu maam da laa ko fekk muy liggéey. Ay Bambi, Bambi bëgg ma, Bambi bëgg ma, Bambi jëkk naa am problème bu dul bii ku lii ba manifestation yi. Seen waa kër xam lañ ko doon wax yaayu Zal Mbaye, dañ ko doon wax yaayu Zal Mbaye, ndax bëgg gi ma bëgg Bambi, fonk gi ma fonk, naw gi ma naw, bëgg gi ma bëgg Bambi. Bambi baa xam nga ne kaso bee korite sax Bambi ma indil ginaar korite. Bambi sax tibb boolam ba mu baax indil ma. Bambi amul visite bu mu dul ñëw. Daa dem ba waa kaso bi ñi ma nekkaloon chambre bi dañoo xam Bambi. Garde yi dem ba xam Bambi. Ay Bambi, bésu jàmm rek laa lay ñaan. Yaayu Fall, yaayu Paap ak barkal Mati, yaayam bëgg ma. Bambi ba yow xam nga, man xam naa. Du ñàkk nag ma wax lu baax, mais du ma ci xuus, ndax danga ma wax ju am solo. Bambi daf ma wax wax ju am solo, ne ma Zal, ma ne ko am, mu ne ma sama digganteeg yow bëgguma sax di ko fësal ci TikTok bi, ndax TikTok bi ñaari nit ñuy ànd ren ba déwén te laalewuñu yombul. Te sama digganteeg yow Bambi, mu ne ma Zal ma sama digganteeg yow bëgguma laale am ci. Bambi yaa ma fonk, yaa ma yëg, yaa ma nawloo, bëgg ma, yërëm ma. Bambi la lu ne laay waxante ak yow. Bambi lu ne laa koy waxante ak moom, musuma koo wax samay wax mu jël ko génnee ko, musuma wax ay waxam mu jël ko génne. Bambi sama complice la, sama nit la, sama jigéen la, sama xarit la. Bambi ba yoxu Bambi aw ma sa fay, danga maa taxaw Bambi ba suba laay génn. Suba dama dem ba sama visite nekk mardi, mercredi laay génne. Bambi ñëw na mardi visite, mardi, mercredi dama war a génn. Bambi lu ma koy fay? Mu jàppale sama mag yi, di déggante ak sama mbokk yi, di leen defal. Bambi aw ma sa fay. Ay Bambi, billaay man xam nga am naa xët-xët, mais dama xaw a fragile. Te Bambi daf ma bëgg ba ma xam man daf ma bëgg, daf ma bëgg. Man xam naa ne Bambi daf ma bëgg. Famille yëpp a xam Zal Mbaye sama digganteeg moom. Yal nañu Yàlla la fal cat. Bambi ba xëy xoy, yal na sa jàmm yàgg, Yàlla may la jëkkër ju baax ju la at, Yàlla boo gis doo ragal. Sama waaj, sa yaay bëgg ma, nga bëgg ma. Bambi tey togg ba mu baax, def bool indi ca kaso be, dem ba garde yi xam ko, dem ba détenu yi nga xam ne man ak ñoom ñoo ànd, ñoo nekk na ca kaso ba xam Bambi. Amul weekend bu muy tëbal te du ñëw, lii bu muy tëbal, visite bu muy tëbal te du ñëw. Bambi amut. Ma ko woowee ne ko xaas laa soxla, wala ma ko woowee ne ko damaa bëgg nga jënd ma lii kaso bi bu amee manqué ay meew ay yooyu, Bambi day dugg ba mu baax indaale. Yal na sa jàmm yàgg Bambi. Yow xam nga, man xam naa. Léegi lañ déggante téléphone balaa maa commencé laay, léegi la ñu déggante. Amul jour bu may toog ak Bambi te du ma déggante ak moom. Am na sa jàmm yàgg. May sant Khoudia Mbaye, waaye Fanta Mbuub, sant naa la Fanta, gërëm naa la. Mbuuba jal jaal mbuub ak jaal caam jaal ma ca ayra jaal mi neex maa woo. Yow sama waa ji tubaarkàlla, ma demee ba xam Maam Njaay à cause de yow la. Bu lëg lekk olom na ko gërëmee coy. Man Fanta Mbuuba tax ma xam Maam Njaay Savon.
Ma tàyyi di ko wax allo. Incha Allah dinaa fa ñëw mardi, dégg nga, dinaa fa ñëw. Nuyul ma waa chambre bi yëpp, ndeysaan, nuyul ma leen. Non, fàttewuma ko, salam bi fàttewuma ko. Non, dinaa fa ñëw. Ana kii Matar? Nuyul ma ko ñoom ëlda yëpp. Maa ngi nii en direct live, 11 000 personnes di ma seetaan. Walla yow ñoo far, ñoo far, dégg nga. Ana aada? Nuyul ma ñëpp, dégg nga. Dinaa fa ñëw visite mardi, dinaa fa ñëw visite. Ok, waa ñoo far. Billaay billaay, kontaan naa, jaajëf. Laay naar sànq rek ñu ngi déggante. Ok, nuyul ma ñëpp. Ndeysaan, waa kaso bi ñoo ma doon woon ni ñi ma bokkaloon chambre, ñi ma bokkaloon chambre de may woon. Ndeysaan, ñi ma bokkaloon chambre, ñoo bokkoon chambre kaso bi ma nekkoon, ndeysaan, fii ci Sébikotane. Chambre in bi ma nekkoon, bi ma mujjee nekk, ñu miita ma foofu. Ñoom ñoo may woo, chef de chambre bi moo may woo ni yàlla na jàmmam yàgg. Fanta Mbuub laa tolloon de. Jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ay jaal mi neex maa woo. Bu léeg-léeg ki olof na ko gërëmee coy. Man yow yaa tax ma xam Maam Njaay, ndax yow laa Maam Njaay fee laa ko fekkoon ca Mixa ba, nga yor sa place ba ca Mixa. Fanta Mbuub, fàtte xaju fi. Àdduna kaset da das koy arrière, àdduna dañuy arrière kaset bi. Am na ñoo xam ne nag zama fu la ñuy dunde, waaye man damay arrière kaset bi. Boo ko arrière da ngay comprendre. Te dama arrière kaset bi ay at ci ginnaaw. Fanta, ma fekkoon la Mixa, nga yor appartement ba di ko loué, ngay anniversaire defee ko fa, ma ànd ak Papa Sall. Keroog zorom traiteur moo togg anniversaire bi, nga ànd ak Kumbista, moom nga doon àndal. Fanta, jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ci ay jaal mi neex maa zobal de. Keroog ma nga fa. Ànd bu yàgg dëgg la, loolu mat na 5 ans, bu ko ëppul, ëpp na ko. Barke Allaaji Fàllu Mbàkke, falaa xamee maam boor sëñ Fàllu, maam boor sëñ Fàllu mii, sëñ Fàllu nekk liir, ñuy joxe teraanga ci anniversaire Fanta Mbuub. Jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ci ay jaal mi neex maa fàtte xaju fi. Fii lu fi waaye fàtte rek, ñu fàttali la ko, la koy fàttali. Yàlla sa jàmm yàgg, Fanta Mbuub, meeru natt bi. Yàlla boo gis loo ragal sa digganteeg maam nag, lëndeeg maat la ba doxul ci diggante bi ba ngeen di ànd boobu. Man amaana fekkeew ma, ndax yow yaa tax ma xam maam. Ba ngeen di ànd yéen ñi, Fanta Mbuub ak maam Njaay dañ daan ànd, fekk nu atelier Pape Sall fii ci Caaroy. Fanta Mbuub ànd ak Kumbista, fekk ñu atelier Pape Sall fii ci Caaroy. Benn kaasu café ñoom ñett dañ koy bokk. Am na sa jàmm yàgg, Fanta. Ku xamul xamul. Am na sa jàmm yàgg. Gis naa taxawaay bi keroog bi ma génnee nekk Mbuur, dangaa yëkkat sa téléphone bi nga woo ma. Fanta Mbuub, dangaa ñëw ba 100 mètres, ànd ak Mbay Njaay, ànd ak Gaynde Waalo, ànd ak Mbay Yaaram sa waa ji, ànd ak Njaay ma siré sa papa ji, ngeen fekk si ma si bi xotaan. Kaso boo fa nekk, ku la fa fekk sa nit la. Kaso ku la fa fekk sa nit la. Ku la bëgg rek moo lay fekk kaso seet si la. Ku la bëggul du la fa fekk. Te Fanta, danga ma faa fekk, fekk nga ma si bi xot, fekk nga ma fii ci 100 mètres. Am na sa jàmm yàgg. Luy problème bi? Jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal mi ci ayra, jaal mi neex maawo. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, nga bëgg ma nag am foo ma teg sa place bi. Ma fa ñëwee, lu ma bëgg dama koy jël, lu ma bëgg dama koy jël, du ma fay fukki dërëm. Sant naa la, gërëm naa la, aw ma sa fay, Fanta Mbuub. Waaye nag maman Vulgaire dafay ñëw giteeg ma moori taw ma moori ma moori ba des daam. Sànq wax naa leen ko ci vidéo bi ne leen live bi day neexaale, ndax bientôt day am explication ni ma nekkee woon ci kaso bi day ñëw. Neex gi ma neex, xam nga man dama neex naturel. Nii ma neex nii bi ma demee ci kaso bi, nii laa neexee waa kaso bi ma leen di dajji chambre bi ma leen di dajji damay waa chambre bi dañ doon ree ba tëdd. Lu neexee di mës am. Man fu ma dem stress duma ko dund, damay dund no stress. Waaye nag damay ñëw ci maman. Maman donte sax nee na man maay magam, amul problème. Mère la, waaye nee na man maay magam. Zal sama mag ji, amul problème, mën naa nekk sa mag, waaye yaa ma mag nag, waaye amul problème. Du nangu ne moom man mi maa ko mag, du nangu ne moom moo ma mag, moom maman Vulgaire. Waaye mère bu dem ba dikk la.
Waaye tubaarkàlla, sama waa ji jaa mu tuddati giteg mu móori taaw mu móori yaayu Cheikh yi kor Cheikh Ibra. Ma ne ko maa la fekkoon Kër Massar, tubaarkàlla, ñu lay takk. Keroog la la Cheikh Ibra joxoon waru gar ba ma fekkoon la Kër Massar. Wéroo de, maa wérul, dafa tollu diggante réew mépp xam ko. Suñu problème bi fekku la fi, mu ngi la fekk siin. Waaye bi nga ne cëpp Dakar, bi nga seeti jee Nogoy Kara, dangaa def déplacement. Si bi xotaan dafa sori. Oh, ku ma fekk si bi xotaan, barke Alaaji Fàllu, téye naa la. Si bi xotaan dafa sori. Maman Vulgaire, keroog bi nga ñëwee ci saal bi, dama ne la mënoon ngaa toog. Ma ne ma mënumaa toog. Zal Mbaye, boo nekkoon ba Tamba ma fekk la fa. Lii nga ma wax, mama, nga ne ma mënumaa toog. Ma ne la ah, mu ne la mënoon ngaa toog. Nga ne ma du ma toog. Zal Mbaye, man ma ñëw ba gis la rek sama xel dal. Maman Vulgaire, lii la ma wax, daan na sa jàmm yàgg. Oh, man nag ñoom ñëpp samay jigéen la, ñoom ñëpp samay xarit lañu. Man damaa mën sama nit. Man amaana problème bi sax am na de. D'une part dama doon défendre sama bopp, waaye d'autre part samay jigéen laa doon ëpp lu ma défendre. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla. Maman Vulgaire kor Cheikh Ibra, yal na la Yàlla defal jàmm, bàyyi la ak Cheikh Ibra ba ngeen màggatandoo. Yaayu Cheikh, sama waa ji, yow sama mbokk nga, sama mbokk, sama deret nga. Maman, barke Allah ci Fàllu, bëgg naa la ba pare te danga maa bëgg. Man xam naa ko, ñoo nekkandoo woon ci maam. Maman, danga maa bëgg ba suñu tardé waan ci maam, danga may woo naa ma: "Zal, foo ne?" Boo ma njëkkee xëy si, "Foo ne Zal? Ñëwal balaa maama ñëw." Kon fàtte xaju fi. Sama jigéen nga, sama xarit, maman Vulgaire, maa ngi lay sant di la gërëm, la jox sa wàccuwaay. Rema Business, gis naa taxawaay bi. Ay Rema Business, Rema Business daf maa def lu tuuse, lu ma dóor xale yi. Fatou Mbaye dafa am doom sama ginnaaw. Ay keroog laa jooy, keroog laa am lu ma naqati, ndax Fatou Mbaye war a am doom. Fatou Mbaye doom bu mu am maa ko ngénte taxaw. Fatou Mbaye am doom sama ginnaaw, ma am lu ma metti. Fatou Mbaye am doom ci sama ginnaaw, ma woo, ndax fee man rek maay woote, yow kenn mënu ma woo ba jot ma, man maa leen di woo jot leen. Ma woo Fatou Mbaye, mu ne am naa doom ci sama ginnaaw, muy doom bu jigéen. Ñu ne ma bu doon góor yow lañ koy tuddee. Heureusement mu am doom bu jigéen. Rema Business, keroog Fatou Mbaye ñaari mbubb yi mu sol ñu tuddal ko, Rema Business moo ko jox. Moo ne ma wool sa livreur Cheikh mu jël si ko parcelle, mu jënd, mu dagg ñaari mbubb yu baax jox Fatou Mbaye, boole ko yeneen yeneen yoo xam ne Rema moom bëggul sax ku koy wax yii muy yii ma koy wax, bëgg ko moom. Rema Business, barke Allah ci Fàllu Mbàkke, Rema Business xam na moom, man xam naa, sama tonton xam na, ndax dem na ba defante nii sama tonton Ousmane, ñoo bokk parcelle ñoom ñaar. Yàlla na sa jàmm yàgg. Tonton Ousmane tamit maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Sama tons boobu noonu nga xam daf maa bëgg, yéene ma, aw ma sa fay. Xuja Mbaay, Xuja Mbaay mer njaabi, Xuja Mbaay daf ma jooyloo. Xuja Mbaay dama naan fekk si poxotaan bu ñibbi du am sax paas. Barke Allah ci Fàllu. Xuja Mbaay ne ma: "Zal Mbaye, dama laan fekk si poxotaan." Xuja Mbaay danaan dagg visite vendredi, sax vendredi mu dagg visite am ñëw. Xuja Mbaay bu ñëwee si bi xotaan, buy ñibbi du am sax paas. Man mi maa ko jaral, man doomam ji, rakkam ji toog, Xuja, man rek maa ko jaral. Oh, sama xarit boobu, yàlla na sa jàmm yàgg. Ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow. Xuja Mbaay bëgg na ma, fonk na ma, yërëm na ma. Xuja Mbaay bu ma jotee ak nit sax, mu xam ne kooku man mii maa ko moom moo ma tooñ sax, kooku lay faral. Ndax boo déggee mu faral ko, mu ne ma: "Zal Mbaye, damaa xam sa làmmiñ, damaa xam sa jikko." Yaa ngi dégg? Xuja, am na sa jàmm yàgg. Yow sama nit nga, sama yaay nga. Xuja Mbaay, dama la bëgg te xam naa danga ma bëgg. Sama xarit boobu, yaayu Fàllu, sama xarit la, dafa ma bëgg. Si bi xotaan dama fa daan fekk mook Bambi, comme moom ak Bambi amul visite bu ñu tëbal. Nit sax mën na tëbal visite, mais moom ak Bambi amul visite bu muy tëbal. Te bu ma bëggee sama stress dëñ rek, damay woo Xuja Mbaay téléphone, ne ko: "Xuja, ñu ambiance." Mu dajj ma, ma reetaan, sama stress dëñ ci kaso bi ma tudd. Am na sa jàmm yàgg, Xuja Mbaay. Yàlla may la lu ne gaañ itam mu nekk sa njiglaay. Billaay wallaay tallaay, aw ma seen fay, yéen Sénégalais yi. Xuja daf maa bëgg, Xuja daf maa fonk, naw ma. Léegi rek la ñuy dégg téléphone avant maa commencé live. Bëgg na ma, fonk na ma, naw na ma. Aw ma seen fay, Sénégalais yi. Papa Sall ngaali jàpp na ma.
Pape Sall moom, sama digganteeg moom dafa yàgg, ndax ku ñeme dañ laa deey. Séri Ndiaye, bàyyi Mouhamed, ku ñeme. Bu ma demee ba toog sama titre foncier, sama appartement bi à cause de Pape Sall, ndax mbedd Fass fii laa dëkkoon, fii ci Yëmbal, di fay 15 000 ci sama baraak ba ma dëkkoon. Pape Sall dëkk ASECNA gi, mu nekk yor place am fii ci Caaroy. Pape Sall men yor place am fii ci Caaroy, may ñëwee biir place am. Pape Sall na ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma ñëw dëkk ASECNA, nga génn Yëmbal boobu. Ma ne ko Pape Sall ñemewu ma, ndax boobu awma dara. Ma ne ko ñemewu ma, ndax ma ne ko weer day dee, sama am problème location 15 000 ma fayee fii, kon du ma dem ASECNA di jël néegi 30 000, weer di dee ma war koo am lu ma ko fayee du ma ko am. Mu ne ma àdduna xuslu la, jàppal da ngay góorgóorlu. Du ma dëkkee ASECNA, Pape Sall la tax. Pape Sall jóge naa mbedd Fass, ñëw nekk këram ASECNA fii, man ak Papa Sall nekk naa këram 2 weeru Yàlla ak samay bagage. Pape Sall 2 weer nekk naa ko këram, mu jàpp ci yëf yi. Ndiaye Sall tamit, suñu jeeg boobu nga xam ne yàqoo ci dara. Jote naa fekk Pape Sall mu metti loolu, Kajoor taxaw, Bawol taxaw. Ndiaye Sall moo ciy dox, moo ciy wax, moo ciy dox. Ndiaye day tibb reeram bi ne ma Zal, bu ngeen boo ñëw duma teg sama reer bi. Ndiaye Sall sama jéegu boobu nga xam ne jéegu pusalo doo jéegu lam set. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, yàlla na sa jàmm yàgg Ndiaye. Pape Sall, yow xam nga, man xam naa sama rakk ji papa. Yéen man dafa rafet rek ma tudd seen tur, waaye yéen xam ngeen, man xam naa. Dafa rafet rek ma tudd seen tur ci ay live, waaye man àndeewu ma ak yéen noonu, àndeewu ma ak yéen sax ay affaire live, tudd turu jàmm, tudd seen tur. Non, non. Jérôme traiteur, Oumy Ndiaye, Papi Demba Mbaye, keroog damaa gëstu tribunal ba gis Pa Aziz, damaa jooy. Pa Aziz Pata sama waa ji, moo ko gis tribunal ba, amul ku ñëwul. Zo Balde sama waa ji. Yéen ñëpp laay sant, ñëpp laay gërëm, yéen ñëpp ma jàppale. Zo Balde dama doon toog sax woo ko ne ko Zo, doo ma dugal foofu dara, maa ngi lay jox numéro bi nga dugal ma fa. Zo Balde yónnee ma xaalisam. Keroog bi ma génnee dem Mbuur woo ko, dafa yónnee wéeb bu bari sama téléphone mag bi Kumba. Billaay boobu jotoo ko ma sama téléphone. Zo Balde sama waa ji, surtout Kumba dem bi, Papa Sall sama xarit bi, yow man ak yow xamante nañu, lii boolewuñu man ak yow. Sërëm traiteur keroog ndeysaan ma fekkee chambre dafa jooy ne ma Zal Mbaye, fii bu doon xaalis la fii génne ma miraas sama bopp, ma xam ne doo fi fanaan. Oumy Ndiaye suñu jigéen la, suñu xarit Papi Demba Mbaye, maa ngi sant ñëpp. Pape Bey amul fàttewu ma kenn, bàyyiwuma kenn. Bu ma limee sax damay juum te bëgguma juum. Te Sénégal yi dañ ñëpp ma jàppale, aw ma xaaj ak seen, amul koo xam ne jàppalewu ma. Sama yaay ji nekk bëgg fàllu fii ci Tiwaawoon, bëgg fàllu ci Tiwaawoon, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Waa palaasu maam sant naa leen, sama néegu ndey gërëm naa leen. Sama livreur bi nag, ah, musuma am livreur bu mel nii. Keroog bi ma Linguère Saliou, ndeysaan, Linguère Saliou it maa ngi koy gërëm ko sant. Linguère Saliou, am na sa jàmm yàgg, yàlla na la Yàlla tegg nattu bi. Nattu du wees, nattu du wees, waaye lu gën la. Xëy na Yàlla parfois dalay teg nattu di la xool fan, di xool fan nga toll ci moom. Yàlla suñu borom day xool fan nga toll ci moom, mu teg la nattu. Boo ko gëmee mu teggi ko, boo ko gëmul mu tegaat la ko, wala mu teg la lu gën a pire loolu te du ci mën virgule. Kon bu la ko tegee rek, gëm ko, nangu ko, moo la ciy génne. Linguère Saliou sama waa ji, sama géer googu nga xam ne yàgg maa teral, fekk ma ba si biir xotaa, yëkkati junni yi bari jox ma. Linguère Saliou yëkkati junni yi bari fekk ma fa. Keroog bi ma dugalee mbuus, bi may dugalal mbuus, bi may dugalal Linguère Saliou dafa ma jëndal ba jënd ma socc. Billaahi wallaahi wa taala, kopp kaas bi ma doon lekkee ci si xotaan gi, Linguère Saliou ma ko jënd, daf ma jëndal ba jëndal ma socc. Billaahi wallaahi wa taala, Linguère aw ma sa fay, am na sa jàmm yàgg, yal na la Yàlla gaaw teggal nattu bi. Nattu nag du wees Linguère, boo ko xoolee ci man rek téye ko. Te keroog doonte fekk nga ma si bi xotaan de ndeysaan, yëkkati sa 10 000 dugalal ma, yëkkati sa mbuus ndugg ba mu fee jox ma. Am na sa jàmm yàgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Diva Saliou, Diva Saliou, Diva Saliou dafa maa fekk si bi xotaan ne ma Zal, ma ne ko am nañ jox ma numéro Fatou Mbaye, ànd ak Binta Gueye sama waa ji. Binta Gueye yàqul la dara.
Diva Saliou sama waa ji, man di la jaalewaat sa yaay ji, ndax nag sa yaay daa làqu sama ginnaaw, waaye gërëm na la nag Diva, ndax maa la fekkoon parcelle tubarkal nga yóbbu sa ndey ji màkk indi ko fii tubarkal di ko nganale. Diva Saliou Zo Balde ngi doon toog, maa ngi lay seen Balde Balde ba li nga ma defal dafa rëy sama mag ji. Diva Saliou nga yóbbu sa yaay ji màkk indi ko, nga taxawu ko nag ba mu génn àddina, mu gërëm la. Diva yàlla na sa jàmm yàgg. Saliou ba Serigne Saliou bi borom jurul borom jàppandal ki doyloo Serigne Saliou, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bokk bi yaay Binta Gueye, Binta Gueye bëgg ma, ma bokk ci sa natt lig. Diva Saliou am ay problème, natt bi des 2 weer ba tey nattaguma ko, ba tey nattaguma natt Diva Saliou. Natt bi des 2 weer ma am problème, ma doon noonu natt normal, chaque 10 fan ma natt, chaque 10 jours ma natt 250 000. Diva Saliou ma am problème, natt bi des 2 weer. Diva yëg na ni man maa ngi fii ci Dakar, yëg na ko, waaye Diva yëkkatiwul téléphone am na ma Zale Mbaye natt bi laa lay laaj te amul. Yëkkatiwul téléphone am na ma Zale Mbaye natt bi laa lay laaj te li ma la wax.